Dañoo seet si sa doom, ñi bëggoon xam yow sa gis-gis ak sa doom si métier bu mu jël ak yoon bu mu jël, mooy en tant que DJ, mais xam ne tey bokk na si ndaw yi nga xam ne tey naw nañ ko trop si dëkk bi. Yow la mooy sa gis-gis?
Waaw, asalaamaaleykum. D'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam, di leen di gërëm esa aussi, parce que nit bu ñëwee li ngeen ko seet si, d'ailleurs ziyaare la, te ki la ziyaare si mënoo ko fay. Ki jógee déplacé place ba place ñëw fii, loolu rek moom mënul leen ko fay. Ñu di leen ciy gërëm, di leen ñaanal, te seen télé bi yal na sut ci télé yi. Ah, moom nag liggéeyam ci lii lim ciy dugg, am na ñoo xam ne nanguwuñu woon, am na ñoo xam ne na, mais man du may bañ métier xale, parce que toujours adage yi français bi laay jël rek: y a pas de sot métier, y a de sottes gens. Loolu adage boobu bu ma ko jëlee rek, xale lu ma ko gisee muy dugg rek, dama ko ci encouragé. Mais bi muy dugg ci yii, amoon na ñu waxoon ne yii yëfi xale la, du loo xam ne mun na ko magee wala mun na ko vieillir ba retraité ci. Mais man bañ ma ko waxee, dama leen ne am na métier yu gën a ñàkk ñu ne ci gën a suufe, te ñooñu yaakaar ko ba ñuy sàngoo suuf. Waxatuma la nag bi nga xam ne c'est moderne. Lii ñun ñi xamuñ ko woon. Ñun luñ xamoon magnétophone, électrophone, loolu lañ xamoon. Te man mii papaam animateur laa woon, te ma amoon matériel. Amul fu ma demul ci biir Saloum dem animé ji foofu. Donc lii mun naa wax ne rek ndoon na la ci man, daf ko doon na ci man, dégg nga. Moom nag lii rek du métier am de, xaw ma ndax xam ngeen comme déet, mais moom sculpteur de bois la. Lii rek du métier am. Ba mu ko defee ba recevoir DJ Dollar lañ koy wax, ba mu recevoir DJ Dollar, dama ko ci gën a encouragé. Jibees aussi, ba mu ñëwee suma kër rendre suma visite, dama ko ne dénk naa la ko, dénk naa la ko ba fa muy yem ak moom. Defe naa ne ba léegi la ma ko dénkoon mu ngi ci jàpp. Lii nag moom damay ñaan rek Yàlla may ko ci ndam yu bëree bëri, ndam yu bëree bëri ci lii mu dugg. De tubaab nag dafa ne jamais 203. Am na ci ndam bu njëkk ba, ndam la woon, parce que boo demee ba final ndam la, que tu sois vainqueur ou vaincu, ndam la. Nga dem final encore doon vainqueur, donc ñaara ngi noonu. Donc il faut mu ñetteel te yeneen dina ci topp. Man daal ci li gën a gàtt, man xam naa maa ngi koy gërëm. Ñun ku ñu fonk la, moom ku ñu fonk la. Lépp luñ ko wax moom du ci teg baat. Nanguwul sax ñu def yenn activités yu xaw a diis yooyu, nanguwul ko. Te fépp fu ma ko wooyee, bu ma ko ne daf may laaj ndax da nga soxla ma ñëw, bu ma ko ne waaw, la muy def daf koy bàyyi ñëw wuyu si ma. Donc loolu rek def ma doy. Lii mu dugg daal, maa li ma ko munti ñaanal rek, yal na ci am ay ndam yu bëree bëri. Ak képp koo xam ne àndandoo am nga wala mbokkam nga, yal na li ngay mébét ci sa xel, Yàlla yokk la ci loolu te may la ci ay victoire yu dul jeex. May ñaan qu'il soit au-delà du pays, waaw, génn réew mi defee jikko woon, mun na sax nekk champion d'Afrique wala champion du monde.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ba déplacement bi ngeen ci def, ndax lii da ngeen di yokk Youssou te da ngeen a bëgg Youssou moo tax, ndax nii pour yokkuteem rek ngeen ci ngeen taxaw. Waaw, en tant que ngeen kii ko ci télé pour yokkuteem rek. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ba pare. Youssoufa moom maa xanaa gërëmaat kay, lu mu am bokkuñu koog ñun, lu mu liggéey bokk koog ñun. Bañ na ko ba ma ne mère ma bëgg ngeen yóbbu maag paa bi, yéen bëgg naa leen yóbbu leen Màkka yéen ñaar. Doom bu la wax loolu deselatu la dara. Waaw, lii muy liggéey fii yal na ko ci Yàlla jàppale, yal na yaakaar bu mu ci tas lañ ci gën a yokk, te yal na ci Yàlla may ay ndam yu bëree bëri bëri bëri. Bu fekkee ne man maay yaayam, bu dee ñaane yaay day dal doom ca kaw ca kanam rek, Yàlla bu mu ñëwee benn moroomam, Yàlla na raw dijje yi mu nekkal yëpp. Maa ngi ko koy ñaanal te Yàlla lafal ko cat, musal ko ci bépp gàllankoor, sàmm ko, aar ko. Maa ngi koy gërëm de, lu mu am bokk ko man ak papaam, lu mu liggéey bokk ko man ak papaam, du ñu nëbb dara, fonk nañu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na musigam bi Yàlla na ci yokk, Yàlla na ci dem fu sore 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 ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tu sama mag la, maa topp ci moom. Waaw, moom li ma war a mën a wax ci moom bari na, moo ko dee wax moom bi ma fi jógee, mais comme temps bi dañoo xoj, day ma résumé lépp rek. En tout cas grand frère boo xam ne bu ñuy ndamoo la. Waaw, mi ngi di ñu jox conseil comme un grand frère ni mu koy defee ak ay petits sœuram. Tey jii bari na tey ñu bari ñoo xam ne dañuy naan ah ñii léegi ay seen magu bopp lañ, dama leen di seetaan, mais defu ko. Boo amee ay conseil daf ñuy jox, buñ jàddee raay bi it ne des fois sax dañ koy naan dafa xaw a dur. Man boog sama côté li ci ëpp dañuy naan man ak moom juboowuñ, mais nag borom baax la. Waxuma en tant que lien de sang buñ bokk wala lii noonu, borom baax la, xol bi dara newu ci dara. Des fois mu koy naan sa yow Youssou, yow dangaa ñàkk fee de. Gis nga nit mën na defal nit lu rëy, kooku defar ko lu bon, après day mel ni kooku da koo defar àddina li ci bi day revenir aat di mel ni kooku musu koo def dara. Loolu dama ko koy ma ne ko yow loolu dangaa ñàkk fee de yooyu du genre, mais xol bi moo rafet. Xam nga nit sa xol bu rafetee rek, loo def lu ne rek danga ci doo ci jublu du lu positif. Moom nag ñu ngi koy ñaanal, man dama koy ñaanal carrière am, lum lépp lum ci bëgg Yàlla may ko ko.
Maay grand frère Youssoufa Demba. Lu jëm ci man, agent sécurité la, garde rapproché. Lu jëm ci wàllu sécurité am, man maa ko yor en main te duma ko fooyee. Lii nii ba mu koy jël, man maa géré woon lépp ci sécurité am, bàyyiwuma ci dara, parce que rakk la boo xam ne il est exemplaire, rakk la bu exemplaire. Tey bu mag bàyyee ay programme, ay yitteem, rakk soxla mu bàyyi léppam ngir rakkam, dafa am fu ko rakkam toll ak lu rakk ji def ci moom. Defin nag du maanaam ay mbirum xaalis wala loolu, déedéet. Rakk dina jox cër magam ba nga xam ne magam amatul dara loo xam ne desel na ko ko pour defal ko ko. Léegi lu muy def mooy lu li nga xam ne moom la am, moom la mën, loolu rek la ko mën a jàppale. Kii nii incha allahu rabi, ñun ay magam dañoo kontaan ci moom, dañoo kontaan ci moom, parce que xale la boo xam ne fu mu dem duñ tëdd ba xalaat ci lan la nekk, ci lu baax la wala lu bon, déedéet, parce que xam nañ ci lu mu nekk. Man mi maa ko yar ba muy lu ndaw, man maa ko yar. Te man ku ma xam ku nekk xam ne man mbirum caaxaan wala loo xam ne ñàkk fayda man nekkul ci man. Waaw, mais rek la boo xam ne daal sama xol dafa sedd ci moom, te waxoon naa ko ne di nga am loo xam ne après ngay xam, parce que ni nga mel ci say mag la. Waaw, ni nga mel ci say mag la. Moom lépp lu muy def daal kontaante. Lii bettu ma, lii bettu ma, parce que dina am lu ëpp lii. Lii lu ndaw la, comme ba mu jëlee woon lii rek, ma ne ko lii du dara, lii lu ndaw la, lii ñëw mu ngi ci kanam te mooy ëpp, parce que rakk la boo xam ne li mu wane ci ay magam, non, rakk bu ko won ci say mag, say mag lenn rek la ñu mën lu dul taxawu la ak di la ñaanal. Waaw, amul benn heure moo benn côté nag dafa xaw a lakkale. Waaw, mais loolu moom, waaw, yenn saa yi mu ñëw, xam nga rek Comme DJ la, ñun ay agent sécurité, ay garde corps, xamuñu yenn saa day ñëw di ñu jigéen ñi. Ma ne ko ah, moytu balaa ma laa dugal coup quoi. Mais à part ça moom, mention spéciale, mention très bien, amul leneen loo xam ne daal nekk na ci moom comme sikk.
Maay caatu kër gi ba maa gën a ndaw ci kër gi, mais Youssou moom amuñu luñ ko wax wa dëgg fa Yàlla, mention spéciale pour lui. Ñun mën na wax ne ñun ay xale lañ, duñ defee défaut wala dara mu ñëw di ñu gronder, di ñu yuuxu ci kanamu nit et tout ça. Loolu moom du ko def. Doo defee bêtise da la koy wax carrément, ci pas ci kanamu nit, du la ñàkkal kees sax, te dinañu wax lu ñuy wax mu dugg suñu bopp, te du ci paree pare na ci. Bêtise buñ mënti def duñu mere, te du nekk fii di ñu fasal kanam et tout ça. Jour bu mu la bis, jour bi nga defee bêtise mu wax ak yow, jour boobu nga gën a mën a nekkaat ak moom free, ndax du ci paree pare nañ fii lay nekk di ma reetaandoo ci kër gi, man ak moom kase ci kër gi, lu nekk la ñuy def comme ay moroom. Man daal dama koy ñaanal carrière am bi mu dépassé fii, dem partout dans le monde, ñëpp di ko gis ci télé bi. Loolu lañ koy ñaanal, ndax lu mu am moo ngi koy bokk ak ñun. Bëggul ñuy xool suñ moroom lu mu am ak lu mu amul. À chaque fois mu ngi ñuy jàngal pour ñuy doylu ci luñ am. Buñ lijjanti lu keneen am ak lu keneen amul. Duñ amul sax, duñ ko laajee dara yoru ko sax, dina jéem a camoufler, xam nu muy waxee ñu ba ay bëgg ak kontaan lañ ciy jële, ba dañ koy fàtte sax parfois ci luñ ko laaj. Loolu moom jikkoom la wa dëgg fa Yàlla, daf ñuy toppatoo, mu ngi ñuy nemmeeku, du xool ci luñ nekk. Lépp luñ soxla dañuy ñëw wax ko ko, te duñ ñàkkal keesa, te duñ wax moo boo xam we.
Te nag dafa direct, Ay waxam du ko làkk-làkkal, lu mu am pour wax la dafa direct, da lay wax la vérité telle qu'elle est, du ko làkk-làkkal, que nga soit ku mag wala ku ndaw, non non, moom lu mu am lu mu lay wax du la ko denc, da la koy wax nga koy dégg, point barre.